Sunu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di baal xàq te di leen balu xàq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeex la, yàlla nañu Yàlla doon defal jàmm. Noo ngi siyaare nag mbooleem xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp, di siyaare mbooleem mbokki jullit yëpp, di siyaare sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñooy sàmm diine ji. Noo ngi leen di ñaan yàlla na Yàlla boole ñoo ñoom sàmm ba defal ñu fa ko soob bi jaay si bu jot. Bu nu waxee kilifa yi diine yi nag, mbooleem kilifa ak diine ak fu mën a nekk ak diine ju mën a jiit rek, noo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di la ñaanal jàmm. Di jiital nag ci kilifa yi Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan nu gudd waxand ak wér gi yaram. Ñu leen ko baaxoo defar rek ba tey ñu dellu si waat Sëriñ Basiru Seck ndongal Daaru Minam, feggoo ak Ibrahima Ndiaye mi leen di présenté émission bi. Ñu ñëw nag tey ci li nga xam ne moo di bataaxel bi nga xam ne moo fi jot a wadd, mu jëm rek ci kañaan fanqul muur. Wolof yàgg ko wax lool, ñu ne kañaan fanqul muur yàllaay dogal. Te it bataaxel bi ni mu tëddee moo di kii dafa jëm nag ci bëkk néeg. Defe naa ne ba ñu nekkee nag fii ci teg tegalu Touba ak li ko wër di waxtaane ci wàllu bëkk néeg, kon waxtaane nañu waxtaan wu am soxlaay. Bëkk néeg bi Yàlla dafa bind ci moom noo xam ne maanaam kañaan dafa nekk ci moom. Mu nekk ci kër sëñ bi nag, sëñ bi def ko bëkk néeg, ndax sëriñ bi dañuy jël léeg-léeg nit di ko jéem a tàggat, di jéem a jubbanti jikko ju ñaaw ja nekk ci moom, ñu koy jéem a soppat. Loolu nag mu am benn bis mu am koo xam ne dafa ñëw ci sëriñ bi di wut si maanaam lu mel ni daamar ju mu liggéeyee. Di ko nuyoog moom ne ko ma de sëñ bi, daamar ji ma yoroon daaw di ko liggéeyee dafa xawoon loof ba dafa daanu, maanaam dafa dee. Ma bëggoon ko ma dimbale ci daamar ju ma liggéeyee. Sëñ bi ne ko ah, jiitu nga ko fi de, waaye nga toog ba xam rek lu Yàllay def, toogal na le. Mu daal di raam ba ci wetu koñ ba mu toog fa nis tuuti, mu am ko fa indi menn mbaam mu góor mu dëgër, dikk ne sëñ bi ki dama ko indi woon addiya. Sëñ bi daal di woo nag ki nga xam ne mooy bëkk néeg, mu dikk, mu ne ko kookee toog ca koñ ba, demal nga jox ko mbaam mi. Mu daal di ñëw dikk, daal di xalaat daal dëgg dëgg nu muy joxe mbaam mi, mu jaaxal ko, ndax mbaam mi rëy na, am na doole, sawar na, woyof na te gaaw na. Xolam daal naqari lool. Mu mel ni da koo négligé, mel ni koo déggul. Sëñ bi dellu ko soññaat ca yor yor la ko waxoon ba ca tàkkusaan, mu soog a jël mbaam mi jox ko waa ji. Waa ji daal di sant gërëm, daal di dem. Mu dem, ñu dem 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 ba ca kanam, mu amaat keneen koo xam ne dafa ñëw dikk ci sëriñ bi. Ku jëkk ka, waaw, ci ku jëkk ka daf joxuñu ko mbaam mi, dafa ñëw ni ko mbaam ma dafa rëcc. Sëñ bi ne ko ah, mbaam mi kañ la ko taalibe bi indee, kañ la rëcc? Mu ne ko bi nga ko indee jox ma ko rek, ma dem yeew fa ma ko yeewoon fa la dagge. Mu dellu ne kon kooka toogal ba Yàlla ñëw. Mu toogaat ni tuuti bañ dee ba tàkkusaan, mu am ko fa indi ponkalam fas wu rëy, yem ca kaw di fas wu góor. Mu dikk jox ko sëñ bi àddiya. Sëñ bi daal di woo bëkk néeg bi, mu dikk, mu ne ko ka fi doon wut si kat lu mu liggéey ca suba te joxoon ko mbaam ma te Yàlla dogal mbaam ma rëcc, jox ko fas wii. Bëkk néeg bi daal di génn ne waaw, sëñ bi moom ndax dafa naag léegi, man may wax mbaam mi muy dikk di ko jox fasu naaru góor wi nga xam ne yem ca kaw tey, laa ilaaha illallaah, xalaatuma ko mukk, kii kay duñ ko jox sëñ bi, duñ ko jox waa ji. Daal di dem fa mu yeewoon mbaam ma, mbaam ma rëccutoon da ko nangutoon a jox, dem fa mu yeewoon mbaam ma, mu dikk daal sëñ bi Yàlla baax na kan mbaam ma feeñ na far, ndax daal moom nee na daal joxe mbaam mi lu bon bon gannaaw joxe mënut a ñàkk, joxe mbaam mi gën joxe fas wi. Mu dikk ne ko Yàlla baax na ko sëñ bi, mbaam mi feeñ na, mbaam maa ngi nii. Sëñ bi ne ko waa boole ko fas wi jox ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waa boole ko fas wi jox ko. Waa ji na xel ndax lu tax mooy xolo kañaan bi nekk ci xolam ak.
Àgg na ci mbaam mi mënu koon a joxe, waxuma la ak fas wi, waxuma la ak ñu boole mbaam mi ak fas wi lépp di ko joxe, xol mënu koo dékku, mu jékki-jékki ne xel lañ jaaxaan. Nga gis ne kon kañaan amul solo. Mouhamadul Bachir.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Ko xam naa bokk ni def ginnaaw bu ñu jotee ci bataaxel bi maak suñuy loxo, li ñu jëkk a def rek mooy balañ cee jéem a sori ci njàngat li, ñu nuyoo ak ñi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool ci site bi ñu di ñu seetaan, di leen nuyu, di leen siyaare gën jaare fi ci siyaar te di leen ñaanal comme niñ ko daa ñaane. Jàmm rek moom lañ njëkk ñun di ko ñaan, moom lañ njëkk di ñaanal ñi ñu jàkkaar lool, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ko ñaanal. La ca topp mooy mu tëg mos. Yàlla am na ko, yàlla na ko yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Kon ginnaaw loolu xam naa ni ñuy def mooy jublu ci bataaxel bi. Bataaxel bi ni ñu koy waxee di bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala gone gu mag yar. Bataaxel bi wax tey ci mbir mu am solo, mu di baatub ki ñaan fongul muur, yàlla mooy maye. Yaakaar naa ñu dégg it ni mu ko waxee ak mbir mi ci xew léegi ni bataaxel bi waxee. Mu mel ni kon man du ma waxati sax nit ki ñaan fonkul muur, ki ñaan kay kon daa mel day dolli muur, ndax ba mu ñëwee bu ñu ko joxloo woon mbaam ma, bu joxe woon mbaam ma képp, mbaam ma doo ngay dem, waaye mbaam mam ko doon iñaane moo ko jural man, moo ko jural far, mbaama ko fas. Kon bari na lu waaye di dugg defe na am na njariñ, fekk amalu ko njariñ. Am nu ñu koy waxee toujours rek, suñ boroom moom li mu bëgg bëggale kooko rek. Waaw, te li mu bëgg mooy nit ki li mu bëgg ci liñ koy askanale ne moo ko moom, lu mu ca bëgg boo ko bëggalee ba suñ boroom nga bëggalee ak bëggam. Waaye lu mu bëgg nag soo ko bañ, soo ko bëggee bañ it, ah suñ boroom nga bëgg bañ ak bëggam, te mu ak bëggam du tuxu. Kon mbir mi foofu la. Kon mu mel ni ki ñaan amul solo moom la ñuy wane fii. Ki ñaan amul solo, amul njariñ. Ay yaakaar naa kooku loru na ci lam bëggoon amul, moom loru na ci. Waaye mel ni sëñ Ibrahima, kër yooyu day na boo ci demee dafa am nag mbooloo yu bari yu fay daje yu naqaree xàmmee. Dafa am ñooñ yàlla ak sëriñ bi képp leen fa indi. Yàlla ak sëriñ bi, bëgg làq ngërëmal sëriñ bi ngir lañ jàpp gëm ko mooy ku làq ngërëmal sëriñ bi làq ngërëmal yàlla, ndax sëriñ bi jaar fi mu war a jaar, ku làq ngërëmam làq ngërëmal yàlla, ndax moom du gërëm ku yàlla gërëmul. Kon ka fa ñëw ngir loola am na. Am ci koo xam ne dafaa ñëw ngir bëgg lu mu am. Daanaa dégg bu yàgg am na ku ko daan def ay bayit ci gàttal, daan ci wax naa attaama sóor fu sóor la ñuy jalaañoo, fu sóoratul ñu jóg fa duñ fa gaañoo. Ñooñu dañoo bari ci kër sëñ bi. Fu sóor la ñuy jalaañoo, fu sóoratul ñu jóg fa duñ fa gaañoo. Waaw, kooku mooy ki nga xam ne li ñuy sóor ci kër sëñ bi képp ko fi indi ak la fay wàcc mu di ca mos, su fa noppee mos rek amatu fa soxla. Waaye ba tey kooku sax moo tane, ndax kooku moom njariñal bopp moo ko tax a jóg. Am koo xam ne dafa ñëw ci kër sëriñ bi, moom wutul fa dara lu dul ku fa nar a jekke mu yàqal la. Mooy li lu mel ni lañ doon jàll ci suñu émission bay jàll, muy la ñuy doon waxe ak rambaaj. Am na ci ñooñ moo leen fa dugal, nekk wuñ fa lu dox diggante sëriñ bi ak taalibe yi. Xam nga sëriñ Ibrahima néew na léegi, te xam naa sax tane na léegi ndax nit ñi seeni xel day gën di màgg. Waaye bari na ñaari kër goo xam ne ci kër kilifa yooyu, bu kilifa gu mag a demee rek balaa diju am rek coow lu rëy am. Te coow la kat du doom yaa ko fi indi, du soxna yaa ko fi indi, ñoo ko fi indi mooy ña fa nekk nuru ay magi taalibe te fekk duñu taalibe, ay rambaaj dong leen fa indi.
Dëgg la, am na.
Bu kilifa ga dëgg doo rek ñu daal di dox ca diggante kabara toog ak ña fa des, di jaxase rek di teg. Bu ko fee kër ga balaa tegoot ci aw yoon day yàgg lool, day dem ba kenn ku nekk sikk koo war te sikk te kenn kenn defu la dara. Fekk am na ñu nekk ci suuf rek yàq. Ñooña nag fa ñuy mujj toujours, fa ñuy mujj rek ak réccu lay doon, ndaxte kat kenn mënut a tudd tur, waaye yow sa bopp mag nga te xam nga ci dëkk bi lu bari. Bari na ñoo fi doon topp ci kilifa di tedd te tey ñi ngi torox.
Te kat sëñ bi moom toroxalut kenn. Sëriñ bi képp ku koy topp ba magal war a toog noppalu, boo teddee la la tee tedd yaa ko fa jëfoon.
Yaa ko liggéey.
Daa toog nag sëñ bi moom yàqalut kenn. Lu mu amit doxe fayu wuti lenn luñ koy def. Waaye Yàlla ci boppam nag moo fonk kilifa gi. Kilifa gi tegu ci yoon, Yàllaa ko fonk, fonkeelu boppam goo xam ne ku ko nar a yàqal ku ne Yàllaa koy fayul te doo ko yëg. Kon ñooñee nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi ba xëy gisatuñ sëriñ bi, ñu xëy torox, dañu faa nekkoon di yàqal sëriñ bi bañ jóge fa Yàlla toroxal leen. Waaw, Yàlla yàqal leen. Ndax Yàlla moom kenn ku nekk la nga doon def ci sa kaw la koy xaw xëy këpp rek. Waaw, kon ku fa nekkoon ba mu yàgg nga jóge fa toroxit, na nga xam ne la la toroxal yaa ko fa jëf, waaye du sëriñ bi. Su nit ñi yeewoon ba nëgë ni daal, Yàlla toujours mi ngi leen di wan lu leen mën a yee. Ci kër kilifa yi. Ci kër kilifa yi, ci kër fu mu mën a doon nag, kilifa moom dafa yaatu. Ndax kilifa moom dafa yaatu. Waaye ci kër sëriñ si kon. Dem na ba ci kër kilifa, waaye ci kër sëriñ si la yéese. Ndax kilifa sax am na kilifa yoo xam ne amuñu solo. Daanaka dox def ñu lu jub waxuñ ko. Kon kilifa googu moom du tax kenn yàqu. Waaye nag sëriñ si nga xam ne dañoo teg seen tànk yi fa ko seen kilifa yi, fa ko seen waajur wa tegoon, tegu ci aw yoon, képp ku fa nekk di yàq na nga xam ne boo noppee gis sëriñ bi yàqu. Li fekk sëriñ bi naa fi, sëriñ baa ngi nag, Yàlla dina ruus sëriñ bi ci sa jëmm ji, waaye waxtu wala waree ginnaaw nga torox.
Jërëjëf ndongal Daaru Minam, Sëriñ Basiiru Sekk. Wax nga wax ju am solo. Waxtaan wu nekk nag damay faral di wax ne waxu rajo ak waxu lii ñu nekk muy internet saanu mbooloo la. Ne la wóor ne faaw mu am ku mu dal. Ka mu dal nag diiruñu ko. Saan wi lañ sànni woon rek, bëgg nag koo xam ne kii Yàlla dogal na la ñuy wax nekk ci yow nga bàyyi xel loola. Te wax naa ne waxuñu ngir am xam-xam, waxuñu it ngir gën leen a xam. Dañuy wax ngir Yàlla moo nu sédd lii nu di ko wax. Amaan na la yéen ñu ñuy waxal, yéen a ñu gën a xam lii, yéen a ñu gën a jub. Loolu nañ ciy bàyyi xel waxtu wu ne. Waaye nag li Musaa Ka waxoon ne li may nelaw nelaw du tee ma yeete. Kon ñu itam jubadi jubadi yi nekk ci nun du tee nuy wax ngir koo xam ne dégg nga nu yow man caa jube. Wax nga ko, li ëpp ci li waxtaanu tey wi ñu ko gën a moom dëgg-dëgg moo di ñi nekk ci kër sëriñ si. Sëriñ bi li feek yaa ngeek moom, sëriñ bi nekk ak yow, sa mbon du gaaw a feeñ ndax baaxu sëriñ bee koy muur. Waaye ndax loolu day wéy, danga fa jóge mbaa sëriñ ba jóge fa. Soo fa jógee danañu xam loo fi nekkee woon, su fi sëriñ bi jógee it daañu xam loo nekkee woon. Gis nga léeg-léeg nga nekk fi barab, rawat na lu mel ni marché wala ci yenn place yi, nga toog fa di waxtaan ni tuuti am ku la fa fekk sol mbub mu tilim mu dëgër ak dàll yu kiimaane, dikk jéggat nuyoo waxtaan ne wërëñ kenn ki ne moroom ma xam nga kooku, mu ne ko déedéet, mu ne ko mooy bëkk nii bi nekkoon kër sëñ diw, mu ne ko kan, mu ne ko diw, mu ne ko lee diw a nekk nii, mu ne ko diw dee ngi noonu, mu ne ko àdduna mën a jeye diw soo masaan ñëw kër sëñ bi ak ni mu doon jaagu jaagu rek ne meloon ak dégg nga ko bala ngaa mën a gis sëñ bi tey moo mel nii, mu ne ko ah waaw waaw wax na dëgg. Gis nga lu bon ab añam noonu lay mel, yàgg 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 bu dikkee doy, bu dikkee doy. Nga gisit loo xam ne ci kër sëriñ bi day daal di nekk li ñuy wax lépp lu mën a doon mag gaa ci gën ba mu des magum rambaaj. Ndax bu dee magum taalibe nekk ci kër sëriñ bi, gone yu ndaw yi soog a juddu fekk la ak seen baay, yenn taalibe yu ci bari ba njëkk fekk la ak seen ak sëriñ bi, dafa am lu ñu lay xoole boole kook say at. Mooy lan? Mooy yàgg nga yàgg ci kër sëriñ bi. La ñuy daal jàpp ne yàgg gi sag baax la fi yàggal, te fekk kenn mësut a gis sëriñ bi gën a taalibe, xam kenn mësu ko teg bët. Gis nañu jëkkër ju fase jabar, gis nañu patron bu dàq ab employé am, waaye sëriñ bu taxaw di génn ab taalibeem kenn mësu ko teg bët. Xam nga lu tax? Dañoo représenté diine ci kaw jamono, ñoom kilifa yi. Te boo représenté diine ku ne ngay ëmb, waaye nag kenn ku nekk nag ak la nga liggéey rek lañ lay fayee. Ka fa ñëw ca sëriñ bi, wax nga ko sànq, déggal sëriñ bi, gëm sëriñ bi, di wax dëgg te jub, mën na faa yàgg sax nag, te ñaare boo amul xam-xam bu wér doo xam ne kii yàgg na ci kër gi. Waaye ki nga xam ne nag jubadi ko fa tax a dikk nag, Soo fa defee 3 fan weeru Yàlla képp daal di koy xam, ndax lu bari lu muy wax ci sëriñ ba amut. Sëñ bi day tukki, xamu ci dara. Sëñ bi talaata lay ñibbisi, xamu ci dara. Sëñ bi dafa fatu, xamu ci dara. Sëñ bi du ubbi tey, xamu ci dara. Loolu lépp daf koo def ngir di mbubboo sëriñ bi, di wane ne xam naa sëriñ bi xamin boo xam ne lu ma ci wax ko faye ko bor. Te fekk na dafa am lu muy bëgg ca ñey ñëw, ñey ñëw daa bëgg ñey ñëw gëm ko ba mën a dox seen diggante ak sëriñ bi, man caa firéwli ay 2000 ki 3000. Loolu la ci bëgg. Soo amul xel, amoo xam-xam nag, da ngay jàpp ne moom mii nag moo xam sëñ bi, moo yàgg sëñ bi, te yàgg sëñ bi moom gëm sëñ bi la koo gën. Nga gis it nag ne keñaan, wax nga ko sànq, nee nga kañaan wala fi dañuy wax ne fanqul muur, waaye léegi kañaan daf mel ni day bëgg dolli muur. Ndax lu tax mooy doomu aadama bi li Yàlla natt ci moom dara mënul tee mu jot ci. Ku ko jéem a fanq ku ne, Yàlla day jël lu ëpp loola tegal ko ci jox ko ko. Moom la def noonu. Mbaam mi la iñaan a joxe, te moom joxe dong ko ci war. Sëñ bi lañ ko jox àddiya. Sëñ bi ne ko kii fi génne léegi kat dana wut lu mu liggéeyee, demal nga jox ko mbaam mi. Mu génn xool mbaam mi, mbaam mi rëy na, am na doole, gaaw na. Mu ne du ma ko jox sëñ, du ma ko jox. Naa dikk na sëñ bi mbaam ma réer na. Nekk ci àll bi taxawal ba mu neex mu dikk ne ko sëñ bi day mbaam mi faa ko yeewoon dafa dagg dem na. Sëñ bi ne ko ah, mu ne ko mu ne ko doy na waar di. Daal ne kon kooka toogaatal ba Yàlla ñëw. Mu toog ne tuuti Yàlla ñëw ak fasu naaru góor. Ñu jox si ko sëñ bi àddiya. Sëñ bi ne ko jox ko fas wi. Mu génn ne su ma ko nee jox fas wi mu musiba am. Kon kay naa dikk na, naa dem jëli mbaam mi fa ma ko yeewoon. Dem jëli mbaam mi dikk na ko sëñ bi mbaam maa ngi nii kat feeñ na far, Yàlla baax na. Mu ne ko boole ko fas wi jox ko. Gis nga la ko daaneel kañaan la. Xam nga dañ ne kañaan day lekk ab xol. Ni sawara di lekke caas. Kañaan gi nekk ca xol ba moo ko daaneel. Modou Bachir, Maam Thierno, ñu dem resi ànd ak sunu service commercial bi ngir sponsor yi nga xam ne ñoo sponsoré émission bi dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Gis nga Sëriñ Bassirou Seck, kañaan li tax mu doy war dëgg moom rek ay jàngoro joo xam ne ci doomu aadama bu ci nekkee ca kanam nga lay jëkk a feeñee. Gis nga nit bu añaanee ree ba xaqtaay du ko man. Ku añaan mën a xaqtaay day tañeel rek, reem yëpp tañeel lay doon. Xol baay fasu. Waaw, xol baay fasu. Gis nga Modou Bachir, nit ku añaan ci xol bu tàng lay dëkk daa iman. Ndax lu tax mooy day bëreeg Yàlla, ndax lu Yàlla def neexu ko. Ndax su gisee ñaar kenn ka ëppale moroom ma rek iñaane na kooka. Soo àndeek moom itam daa bëgg gën la mbubb, gën la yére, gën la juddu, foo taxaw mu gën la. Su ngeen di nuyoo sax bu sañoon moom ngay jëkk a nuyu. Nit ko ñaan mel noonu, nit ko ñaan xanaa xam ne cib coono la dëkk. Cib coono boo dee lim nii sax ay nit boo ko jëkkewul dafa yaakaar ne da nga koo xeeb. Nit ku añaan bala nga koo xam dëgg-dëgg ngeen bokk di lekk. Nit ko ñaan du tagal kenn. Soo yoree kudd wala nga yorob loxo mbaas loxoy mbetti wala dara, nit ko ñaan du tegalaate, mënul tegalaate. Kooku mën ko seetloo foofu ci booy sukk nit lekk rek xoolal. Nit ko ñaan maam Cerno du tegal kenn, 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 kenn mënu ko. Nit ko ñaan. Gis nga li ñuy wax ama paasaaleel ko ci oto. Soo duggee ci oto koo gis mooy paasaaleel nit ñi, añaanut. Nit ku añaan du jiite aw yiw te paasaale aw yiw la. Moo tax nit ku añaan en la mina yàlla ci Yàlla musal. Nit ku añaan baaxul maam Cerno. Nit ku añaan baaxul. Yàlla wax na añaan ci alxasadu naka laati surtout fàllaxi wala naasi la. Nga gis ne kon mbooleem jikko yu ñaaw yi nga xam ne ci doomu aadama dañ koy muslu, Yàllaa ko jëkk a muslu. Sëriñ Tuubaa muslu ko ci xasaatim yi te kañaan ci la bokk. Yàlla Yàlla musal ci kañaan.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Wax ju am solo, wax ju amati solo sax laay wax rek, ju amati solo. Sëriñ Ibrahima, boo ko dee seet comme ni ñu ko doon waxee léegi ba dugg ko ci kër kilifa yi, ba wane ne koo ci gis sëriñ ba woon ko ginnaaw mu mel neneen, la ko tax a mel neneen ca moom la. Moo di Yàlla la kenn du liggéeyal ba retraité di torox. Ñun kay nit kay di liggéeyal moroomam ba retraité ak néew doole dikkal ko nag, ndax la muy am dootu ko doy. Waaye ki liggéeyal Yàlla moom waxtu wu retraité ca lay doog a jekk, ca la ko Yàlla doog a wane mbiram. Te liggéeyal sëriñ bi mooy liggéeyal Yàlla. Ndax sëriñ bi boo fa demee di ko liggéeyal, Yàlla doo nga tax nga di ko liggéeyal, du jëmmi sëriñ ba rek. Yàllaa tax nga dem fa. Yàlla ma tax nga dem fa, nga ñëw gis sëriñ bi tegu ci yoonu Yàlla, nga jàppe ko loola, jaar ci li sëriñ bi bëgg. Waxtu wu la sëriñ bi wanee ginnaaw ba dem, bu keroog buñ ko noppee gis, dañ lay xoole sëriñ bi. Te kuñ xoole sëriñ bi, sa mbir noppi naa tardé. Waaye nag boo nekkee fa sëriñ ba mel melokaan woo xam ne kenn ku nekk yàkkamti na nga bàyyi ko fa, bis bu sëriñ bi wanee ginnaaw ñëpp du moyu la, ndax kenn dootu la xoolati. Bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ne mooy loo xam ne kër sëriñ bi waxtu woo fa nekkee ba magal jëlee fa ak manadi lala tee manati ci yow la. Ni nga waxee léegi ci kiñaan ne du boo ngeen bokkee ndab sax du tegaat. Ibrahima leen naa ko nga ne buy ree du xàq tay day tañeel. Ibrahima ma dolli ci lenn loo xam ne moom seet naa ko ci koy ñaan. Gi nga ko ñaan dëgg dëgg foo ko fekk tuñum suuf ma day amul góom. Reeja tañeel lay doon, daf koy booleeku mattu, ndax toujours reeja reey xol bu jeex lay doon, da koy booleeg mattu. Wallaay foo ko fekk tuñum suuf ma day am góom. Waaw, ndax fu mu toll ma ngi cay deg bañ ba. Xam nga nit ku soxor boo nekkee ci dara lu metti sax da ngay gis day matt rek di wiccaxu, moo tax tàggu góomu tuñum suuf. Ibrahima, tuñum suuf mu góom dëkk lu ko gën di nattu Yàlla ci fii nga nekk képp dox. Nattu bu rëy ngoog kenn. Waaw, góom bu la Yàlla tegul yaa ko teg sa bopp. Ñëpp seexlu la, kenn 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 du la teg fenn, te fekk lii la dal yaa ko teg sa bopp. Kon Ibrahima, xam naa ni ñuy def mooy dañ ci doon sàddiwaat ay kàddu, waaye dafa mel ni waxtu bi mat na. Kon ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool, di leen ñaanal jàmm fu mu toll, di sàkku ci ñoom toujours ñu du ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Mu mel ni nit ku añaan Ni nga xamee ne kon ni lañ koy xamee ci lu doxewul ko ngeen séq ko, ndax nit ku ñaan mën ngaa xam ak kañaanam te séqu leen ko, ndax màndarga yaay tax. Màndarga ya bokk na ci loolu yi nga wax, moo di ñaari tuñam suuf ma du jot, te it laab ga ca war du ca nekk, ndax dafa yor jàngoro ju ko Yàlla tegul, muy fu mu toll ma ngay màttu, xol baa ngay gañ-gañi. Xol ba koy gañ-gañi nag la ko koy yóbbee mooy di bañ lu Yàlla def, di bañ dogalub Yàlla, te Yàlla du noppee ka dogal, ndax dogal mooy boroom. Gannaaw lu mu dogal mu naqar la nag, ci xol bu tàng ngay dëkk. Wax nga it lu am solo lu mat a bàyyi xel, surtout ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan tam ñu nekk ci kër kilifa yi. Nee nga kilifa goo gis mu ne ñuggu ñuggural, te kilifa ña fa nekk dañoo bari, ñii dañoo ñëw ngir di wut si lu ñu am ca kër ga, kër ga neex ñu toog, bëgguñu leneen, leneen bëgguñu ko. Ñoom daal nañuy lekk ba regg, di naan ba màndi, jaaxaan saal ba, climatiseur bi leen upp mbaa ventilateur bi, café ngoon gi daw, ataay ji daw, ñuy xàqataay, xalaatuñu ëllëg kër ak njaboot ak lu seen njaboot doon bu ëllëgee, ak ñu jéem a yore, xalaatuñu loolu. Lii ñu nekk daal doy na leen. Nga ne ñooña ñu xaar leen ci Yàlla tere, Yàlla na yéex ba sëñ ba jóge fa. Fa sëñ bi jóge rek seen nguur foq na, ndax def la ñu wonoon sëñ bi dara, kon dara mu leen faa toppe. Lañ doon bëgg daal ñu ngi ko doon am, lekk nañu, naan nañu, jeex na, yem na. Ñooñu nag bari ci kër sëriñ si lool, ndax dañu ne loo yàgg-yàgg ci kër sëriñ bi ak loo ko defal defal defal, sëriñ bi bëggut a jur doom ju mel ni yow. Kon loolu doy na sëkk nag ci ñi nga xam ne ay bëkk néeg lañu, ñu bàyyi xel ci loolu. Beneen bi ci toppit mooy ñi nga xam ne seen bakkan rek moo leen fa bàyyi, sorewuñu ñi nga xam ne lekk leen fa bàyyi. Ñi seen bakkan bàyyi ca kër ga, nga xam ne bu sëñ bi jóg ñu dem solo ànd ak moom, fu ñu jóg sëñ ba nekk fa, ñu dikk na sëñ bi nuyu na leen, di wane ne daal daanaka sëñ bi gannaaw sëñ bi ñoo ci topp, di seex seexlu te seexuñu. Sëñ bi it gërëmu leen, waaye dana suturaal, ndax dañuy am sutura su toll ni duñ ne kii bon, duñ ne kii baax. Ñoom xam nañ ki bon, xam nañ ki baax, waaye seen sutura toll noonu ñëpp la ñuy maasale. Dégg nga ñu ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul su amaa ku masaa def lenn ci fere yi, muy def joo xam ne ji jaaduwul, sëñ bi da koy xam, waaye bu dikkee day waxtaan naan nangam day xam naa ne moom baaxul. Du ne Masamba yaa def nangam, du ne Mademba yaa def nangam. Su ko defee bu waxee loolu, Masamba ma defoon nangam ja dana xam ne moom mii kat wax ji moo ko moom. Gis nga sutura kon foofu la commencé woon. Ñii nga xam ne ñoo di ay royaakom itam, di ay dagg itam, di seexi Sëriñ Tuubaa yi, taalibi Sëriñ Tuubaa yi, ñoom it noonu la ñu mel. Kon waxtaan bi dina mel ni kon bëkk néeg yi daal am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Kon maam Thierno, dafa mel ni waxtaan wi, li ñuy wax, waxtu wi dab nanu, ba tax na du man lu may tënk ko. Xanaa dellu fàttaliwaat rek ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, nañuy bàyyi xel numéro bi nga xam ne moom ngeen di gis nii muy daw ci suuf, muy numéro téléphone bi nga xam ne ci ngeen di jokkoo ak sunuy ndaw pour mën cee woote waxtaan ak ñun. Ku bëgg a sponsoré émission bi, ku bëgg a publicité émission bi, ku bëgg ñu invité la itam, mën ngaa jël ci numéro bi nga woo, da nga jot suñuy agent nga waxtaan ci, moo xam invitation nga bëgg wala da ngaa bëgg sponsoré émission bi, ak service boo mën a yor ak société boo mën a yor, dañ ci def waxtaan. Te itam wax naa leen ne dafay jàppandal, dana xéewale comme ni ñu koy faral di waxee. Kon nag maam Thierno, ñu def rek mooy ñu xamal téléspectateur ne leen ñu doon defal waxtaan wi moo ñu leen ko baaxoo defal, Serigne Bassirou Seck ndongal Daaru Minam, àndandoo ak Ibrahima Ndiaye mi présenté émission bi, sunu caméraman nekk maam Thierno Faye mi baaxoo caméra émission bi, réalisation bi ñu ànd ak Serigne Mbacke Mar, régie ñu ànd ci ak Serigne Lamine Touré. Di leen jox kon dig daje incha Allah ba beneen émission ci yeneen jamono.